Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara. Mbokk yi, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént mbëtt. Xam ngeen ni mbëtt moom rab la woowu siiw la, rawatina ci ñi nga xam ne jaar nañ ci daara. Daara bu ma koy wax nag, waxuma daara internat yi, waaye daara yi nga cosaan yi xam ne dañ ko daara bu ci àll bi, ñoom ndongo yi xam nañ ko bu baax a baax. Bala ñoo dikk ci gént mbëtt nag, ndax moom géntam dafa doy waar lool te muy lu mat a xam. Dañuy wax mbëtt ci boppam moom aw rab la woo xam ne man nga ne dana dund ci fu mel ne désert, dana dund ci fu mel ne seneen suuf ci fudul désert. Moom nag boo ko gisee day xaw a nuroog lu ñuy tudde jësit ci bind. Moo jësit ci bind ñoo xaw a nuroo, waaye nag jësit moo koy ëpp, moo koy gën a gudd, moo koy gën a rëy, ndax moom booy xool guddaay bi ñaare du paase 85 centimètres bu dee mbëtt moo xam ne mbëtt mu mat la. Mbëtt nag moom day dund ci gàncax gi lu gën a bari, te lu bokk na ci kiimaanam moom daanaka du naan lu bari moom mbëtt. Danañ la waxal sax incha Allah ca kanam tuuti ndawalam am solo gim am solo koy mën di jëfandikoo. Boo xoolee ca tànk yi tamit am na juróomi weex yoo xam ne li ñuy tudd al maqaalib, wolof di ko wax gëddukaay, comme ni ko ginaar amee, xam ne mooy ngës. Moom nag ñaare booy xool couleur bi, am na mbëtt yoo xam ne ñaare dañuy xaw a nuroog couleur bu mel ni doomu taal wala couleur bu marron, am na ci yoo xam ne day sàcc sax ak ñuul. Mbëtt nag ñaare booy xool geenam bi moom lay xeexee moom mbëtt. Moo tax ñaare ñi nga xam ne dong yi nga xam ne daanañ ko rëbb di ko jàpp ci àll bi, baat bi lañuy nga koy bett jàpp ko, waaye fu dul ci baat bi rek mën na laa gaañ, geen beeg ñu demee noonu. Mbëtt nag bokk na ci li ñuy ràññale mbëtt mu góor ak mbëtt mu jigéen. Bopp mbëtt mu góor mooy ëpp bu jigéen, maanaam moo koy ëpp bopp, moo koy gën a yaatu. Loolu bokk na ci xamikaay yi. Mbëtt nag ñaare fi ëpp fi nga koy fekk mooy fi nga xam ne dafa tàlli, dafa tàlli. Mbëtt nag bokk na ci rab yi nga xam ne day gas këram, day gas li wolof di wax maawo, maanaam day gas gas ba xaw a xóot dugg ci biir, loolu la wolof di wax maawo. Waxoon naa la ko sànq, mbëtt day jëfandikoo gàncax gi, lu mel ni ay xob, lu mel ni ay pepp, lu mel ni ay tóortóoru garab yi. Day jëfandikoo it yi ñuy tuddee alxasharaat, maanaam xeetu gunóor yi. Day jëfandikoo sax suñeel, day jëfandikoo lu mel ni jargoñ, bokk na ci ay lekkam, ak lu mel ne soccet ak xeeti melentaan yi ak xeeti weñ yi. Yooyu mbëtt na koy faral da koy lekk. Mbëtt nag ñaare balaa mat dëgg-dëgg nga xam ne day toll ci wara sëy, dana mbëtt ñaare dana am 3 at ba 4 at. Moom nag bokk na ci ay kiimaanam, mbëtt du njaaloo. Am na ci xeeti rab yoo xam ne du njaaloo, mbëtt mii ci la bokk. Waaw, moom lu mel ne sëy lay def diggante góor ak jigéen, du njaaloo. Moo tax am na xeeti noom yi mag ñi daan def ci mbëtt, yi ci gën a bari ci mbëtt lañ ko daa def. Duma la ko wax fii nag, waaye moom it noob gu doy waar la. Am na sax xeeti noob yi ñuy def ci jaan, waaye yi ñuy def ci jaan moom yu jara moytu la, ndax jaan day njaaloo. Kooko def bu fekkee jàpp na ko, bu gisul partenaire am, mën naa bëgg-bëgg boobu mën na ko topp bam wut keneen, mën na koo xetal ci njaaloo. Moo tax mag ñi daan moytu di def xeeti noob ci jaan, di ko def ci mbëtt, ndax mbëtt moom du njaaloo. Moom bokk na ci rab yi nga xam ne du njaaloo. Ndawalu mbëtt nag ndawal lu am solo la te lu mat di jëfandikoo la. Mboolem rawat yi nga ndawal yi nga xam ne dañ koy rëbb yëpp am solo. Moom nag ndawalam bokk na ci am solo gi mu am solo, day dindi tooke wu ne ci yaram. Yàpp mbëtt boo koy jëfandikoo, mboolem tooke Toxique bu nekk ci yaram, yàpp mbëtt boo koy jëfandikoo da koy raxas bam set. Bokk na ci njariñam di jëfandikoo yàpp mbëtt, ndax yàpp mbëtt lu dagan la. Bokk na di ko jëfandikoo maanaam ku sew, ku nga xam ne dafa sew ruuj bëgg am yaram, ñaare booy jëfandikoo ndawalu mbëtt ñaare dana la mayaat yaram, dana la mayaat yaram. Ndawal mbëtt yi boo koy jëfandikoo, lu mel ne gaaw a sonn du la dal. Baax na ci ki nga xam ne day gaaw a sonn wala di xeeti appaat ak yu mel noonu ak yeneen feebar yu baree baree bari. Booy jëfandikoo yàpp mbëtt dana la ci dimbali. Ba noppi it bokk na ci kii maanaam booy lekk yàpp mbëtt nii ñaare doo gaaw a mar, doo gaaw a mar. Ba tey di jëfandikoo yàpp mbëtt, moo xam ku góor ki moo xam ku jigéen ki la, maanaam da lay bu dee ku góor ki da koy dolli maanaam am plaisiru sëy, maanaam kàttanu sëy dala koy may, am plaisiru sëy da moom booy jëfandikoo yàpp mbëtt yow miy góor dala koy may. Yow miy jigéen it boo koy jëfandikoo moom it dalay dolli plaisiru sëy, rawatina jigéen ñi nga xam ne duñu am envie di sëy lu bari. Booy lekk yàpp mbëtt loolu dalay ci dimbali bu baax a baax. Bokk na ci kuy jëfandikoo yàpp mbëtt ndax dafa bari vitamine C, lu mel ni day yokk sa gis-gis, maanaam ki nga xam ne dafa démpeñ nga xam ne du gis lu ba du gis wala miëpp, ñaare booy jëfandikoo yàpp mbëtt lu bari day dolli sa gis. Moo tax di jëfandikoo ndawal gi lu am solo la. Xañ na bari na nag ñoo xam ne seexlu nañ ko, waaye lu dagan la, lees mën a jëfandikoo la. Bokk na ci nag ay misaal, ay léeb yi ñu daan léeb ci mbëtt di ko misaal mag ñi, comme ku ñuy wax ne masalan danga dof ni mbëtt wala danga gaaw a réer ni mbëtt, ndax mbëtt fi mu ne dafa gaaw a jaaxle, gaaw a fàtte. Wax nañ ne sax moom buy gas këram, day xool foo xam ne xaw naa kawe mu gas ko, ndax bu génnee bu jàddee rek mën koy daal di am xàmmikaay daal nga xam ne du réer, ndax mbëtt dafa gaaw a réer. Bokk na ci misaal yi ñu daan tooñe it, danga gudd fan mel ni mbëtt, ndax mbëtt rab yi nga xam ne moom la bokkal bind, bokk na ci ñi ci gën a gudd fan moom mbëtt, bokk na ci rab yi gën a gudd fan ñi nga xam ne bokk naa ñoom bind. Kon yi ay takk-takk la yoo xam ne mag ñi daan nañ ko misaal ci wàllu mbëtt. Kon mbokk yi incha allah, waaye buñ dikkaatee yow nag daanaan la may ay géntam, ndax moom mbëtt géntam yu doy waar la, ndax bari na lu muy tegtale. Xañ na bariwul ñu koy gént sax, waaye waxtu boo ko géntee moom ñaare ay géntam du tuxu moom mbëtt. Te incha allah buñ ci dikkaatee ci beneen jataay dana la ci may ay takk-takk yoo am solo yoo xam ne boo ko géntetee rek nga gën cee bàyyi sa xel bu baax a baax, gën koo waajal, ndax moom it bokk na ci géntam ay géntam yoo xam ne yu ci bare bare muy gént yu doy waar. Yii day tegtale rab, yii day tegtale feebar, waaye buñ dikkaatee ci beneen jataay lay doon incha allah. Kon ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.